Waa, mais kii di Wiz Baye.
Wala wala, big up man la kay.
Mais gars yi namoon nañ la de.
Waaw, ñoo leen raw, ñoo leen raw, di leen ziar, di leen béya.
Mais temps yi hip hop bi peur na de, Baye, foo nekkoon?
Ah, hip hop bi yaa ma gën a am, dañoo nekkoon si àll bi nag di waajal ay projet quoi, yaa ma gën a am.
Ah yee.
Waaw.
Mais gars yi gëj nañ laa dégg de, Baye.
Waaw, non, gën maa dégg si, mais ay jamono nag hip hop bi fayoon na quoi, dañoo nekkoon si àll bi di jëndi quoi, mais di leen wax ni hip hop bi dañoo ñëwaat pour dekkalaat ko quoi, incha Allah.
Waaw, mais est-ce que pare nga, Baye, pour jugal hip hop bi?
Waaw, yeah, pare nañ kay pour dekkalaat ko quoi, yaa ma gën a xam. Hip hop bi moom dafa nekk seen bëgg-bëgg. Waaw, incha Allah day yàgg rek, mais incha Allah day ñëw.
Waaw, kon baa ma bàyyi la nga nuyoo.
Waa gars yi, bëgg naa leen from Mboro, from Sénégal, di leen bëgg waa Kër Magor, sama dëkkandoo, sama gars yi baax yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, awma seen fay. Mën naa ne jamono ji buñ tolloo ba est-ce que fii rek yéen la quoi. Di leen wax que ni ñoom ñooy nii ba tey di yëngal, incha Allah. Dëgg la, fayoon na nag temps yi, xawoon naa difficulté quoi, mais incha Allah dañu wax ne ñibbisi nañ quoi, ñibbisi nañ pour yëngal si dëkk bi quoi, Mboro avenir, pour yëngal quoi, yaa am gën a xam.
Waaw, mais lan moo tax, Baye, nga bëgg rap Galsen?
Non, c'est que rap Galsen nag dafa nekk sama bëgg-bëgg. Incha Allah dama si fas yéene am jom quoi. Man lu nekk sama bëgg-bëgg rek, incha Allah dama si fas yéene def ko jeex. Rap Galsen dafa nekk luñ bëgg quoi, te lu ma sañoon nag, incha Allah dama si mos a tas seen yaakaar. Waaw, man damaa toog jékki saay, yaa ma gën a xam quoi. Waaw, duggoon si oto, yaa ma gën a xam, mais damaa xool ba xool Galsen bi quoi, lu ma jot ne foo ma gëm sama bopp quoi, yëngal. Waaw, di si ànd ak sama gars yi nag, ay ñoom la, ay ñoom King, ay ñoom Jazz, ñoom Lufa, ay ñoom Ziz, ñoom Ibzo, sama gars yi, ay ñoom Tafa, ba bàyyi ma si kenn quoi, du ma lim ndax du ma limee damay juum. Di si bëggee gars yi yëpp nag, yëpp yëpp, di lay xaar nag sama seen YouTube, incha Allah, waaw.
Mais yow, lan moo la xëy si rap bi, Baye, ba nga ñëw dugg si?
Non, rap bi dafa nekk sama gëm-gëm quoi, te damay toog des fois di dégg sama boy di sound. Waaw, xam nga yàgg bëgg ay concert wala rap nii daal, dama ko bëgg quoi. Galsen dafa nekk loo xamante ne c'est la famille quoi, tous les Sénégalais, amul xale amul ndaw. Waaw, dafa nekk sama idole nag te bëgg ko lool. Waaw, ma xam ne lii man dama si demee, man naa see kii quoi, man naa see am ndam. Te nag pour ma am ndam loolu nag, sama dëkkandoo yi dama mën a jàppale, waa Kër Magor from Mboro Sénégal gars yi. Waaw, maa ngi leen di sànni nag sama soutien. Hip hop Galsen nag dafa nekk lu ma bëgg, sama bëgg-bëgg la, te xam naa ne bu ma ko toppee nag dinaa ko am, incha Allah, waaw.
Waaw, kon léegi dañ lay bàyyi nga tàggatoo, bàyyi may ñu benn freestyle.
Waaw, comme nu ma leen ko waxee rek, gars yi, di bëggee waa Kër Magor from Mboro, waaw, ba Dakar, fépp bëgg naa leen. Leen jox di daje si seen YouTube, waaw, xam nga Facebook, ñooy fépp daal, ñooy fépp. Après lien yi dinaa leen ko envoyé. Waaw, di leen may que ni baax, ñoom Jaar, ñoom King, ñoom Ziz, ñoom Wisan ba tey sama gang yi, ñoom Tafa, waaw, ak ñoom Baba Ndiaye, bëgg naa leen gars yi bu baax a baax.
Waaw, léegi da ñu may benn freestyle, Baye.
Waaw, yaa ah, dama leen koy jox benn 10 secondes, gars yi dañuy yaakaar dama fay, dama dellusiwaat pour gis leen, pour gis leen, gars yi dañ ma namoon, maa ngi nii pour bëgg a dellusiwaat benn hip hop Galsen ak ñoom Leto, ñoom Ahmed Za, gars maa ngi leen di xaar seen YouTube, yaa.